Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Cant yu nu bëgg a yëkkati ginnaaw istixfaar, ginnaaw bu nu jéggalu ci li weesu lépp ba noppi, di ziar, te ziar bi dana koy jokk jolaate Cheikh Mouhamadul Moustapha Hafsa ibnu Serigne Modou Hawa Balla mi sunu wasila, ci turam ci ndigalam la ñuy waxe. Cant yi nga xamante ne bi noo ngi koy sant xalifa bi itam, Cheikh Mouhamadul Bachir ibnu Cheikh Ibrahima Fati, ci turu sunu wasila Serigne Moustapha Hafsa la ñu koy defee, ak njabootu borom Daaru Muxti gi yépp. Li tax ñuy sant Cheikh Mouhamadul Bachir Anta mooy doomi dëkk bi dañu fee bari. Waaw, mu wax ma ne ma liggéey bu yees bi ñu bëgg a dolli ci liggéey yi fi daan xew, ma bëggoon nga saytu ko. Loolu nag doon aw sas, waaye bu nu ko santee ci tànn gi ba noppi, képp ku ko dégg mbaa nga bokk ko noonu itam, jàppal ni ab liggéey la boo xam ni sonjaan la, du jor te du deg jor. Sonjaan nag ku ne xam ne ni outil ya gën a kawe la ñu fay soxla. Bala maa jàll, damay leeral tuuti rek ni wax ji sax daanaka waruñu ko woon a wax léegi, dana waroon a bàyyi ba tànn benn benn yi ñuy tànn ba dem ci kanamu sëñ bi ba jaayanteeg moom soog di wax. Waaye lii avant premier lañ koy jàppe. Bëggoon itam a teel a leeral ni bu fekkonte ni ñi nga xam ni ñoo fas yéenee ŋànk liggéeyu xilaafa bi ak liggéeyu borom Daaru Muxti bi ak dëkk bi, bu fekkonte ni dañ leen di def ay membres yoo xam ne ay membres numérique, bu doon loolu kon dañuy wax ni Cheikh Mouhamadul Bachir Abdou Khoudous mooy nekk kon numéro 1, raqam waahid. Lu tax mooy li nga xamante ne bii jot na koo liggéey ci xilaafa gi depuis ca wayjuram ba léegi, depuis ci Sëriñ Modou Awa Balla ak wayjuram ba léegi, ba ci Sëriñ Abbas, ba ci Sëriñ Mouhamadul Bachir mi. Liggéey boobu it bëgg nañ ñëpp xam ne ku bokk ci borom Daaru Muxti, liggéey ba mu ci daan def, ku ko daan jàppale tey nga ko war a gën a jàppale. Ndax itam xumuril insaan ya'muru bi tadriji, tey jamono danoo toll foo xam ne léppay évoluer, lu baaxoon lu nekk dañ ko war di yokk, lu nurul woon lu jag lu nekk dañoo war a fexe ba mu jag, te loolu ñëpp ko war a àndandoo. Pas-pas yi dañ ko war a boole ginnaaw bu ñu boolee xol yi, bi nu ko tedd ki boolee ba noppi dénk ko nu borom Daaru Muxti, bu nu boolee xol yi ba noppi nag dañoo war a jàppalente. Waaw, loolu lañ ñu digal, te loolu it mooy joxe réussite, mooy joxe ndam alfalaax. Loolu it na ko ñëpp xam. Ñi nga xam ne ñooy séq xilaafa gi ak liggéeyu borom Daaru Muxti bi, bu fekkonte ni kenn ku ne dañ naan 1 2 3 4, bu ko defee daanaka boo tuddee Serigne Bassirou Abdou Khoudoss da ngay mën a tudd Serigne Modou Kara Sylla, waaw, mën a tudd Mafal Fall, mën a tudd Serigne Modou Ndiaye bu Serigne Moustapha Habsa, nga xam ni moo ma war a coordonner njabootu Serigne Moustapha Habsa yépp, war a tudd Serigne Moustapha miy taawu xale bi, xalifa bi, war a tudd Serigne Mahamadan nag maam Thierno nag ñoom ñëpp, ndax kurus lañu, kurus lañu, famille kurus la. Kurus moom ba jàppee benn per rek mbaa ñaar mbaa ñett jàpp nga lépp. Liggéey bi daal liggéey bu ñëpp bokk la. Damay bëgg nag comme chiffre yooyu ndem boolewuma ci sama bopp, chiffre laay mën a doon chiffre, waaw, ndax li may symboliser ak li may ak sama doxin moo tax xañ na turu rais bi li mu jóge ci Sëriñ Mouhamadul Bachir Abdou Khoudous, Sëriñ Bachir Abdou Khoudous ak yooyu rek moo tax rais bi di ci am raisu diwaanul xilaafati al ibrahimiya.
Loola rek moo tax turu bees Modou Mbacké Raïsan war cee duggaale. Nga ni nga ko waxee léegi rek, Modou Mbacké la ma Buna Fan daan wooye, Ndaayaan itam Modou la ma daan wooye. Ginnaaw bi rek la ci kara ji dugg ni kara yi duggee ci Modou yëpp. Waaye ñu bëgg daal ñëpp xam ni ci Sonjaan lañ jëm. Sonjaan nag ay jàmbaar lañ fa soxla, na ñëpp takku, ñëpp takku. Am na loo xam ni du ma ci mën a sori ndax ak cant la, ndax fi ñu toll nii tànk demagunu ci sëñ bi ba jaayante ak moom waragunu woon a wax. Waaye bu ngeen gisee ma anticiper ko, mooy bëgg ñëpp fagaru rek, ndax li ñu war a wax ci tooli àllarba yeeg li ñu war a wax ci fédération mondiale bi yooyu yëpp, ginnaaw bu ñu jógee ci sëñ bi lañ koy leeral. Programme bi ak organisation yeeg commission yeeg yëpp yooyu jotagul. Waaw, léegi itam bu ñuy dem ci sëñ bi du mën a doon mbooloo, ndax li ko waral mooy gis ngeen situation adduna bi, waaw, ba ci continent bi ba ci réew mi. Kon lenn lu ci nekk rek dañu koy wutal sur mesure ba nga xamante ni bii, waaw, lu rafetoon gën a rafet, lu rafetul woon ñu fexe ba mu rafet. Waaw, bu soobee Yàlla xañ na fii ak dimanche, bu soobee Yàlla naa wax ak sëñ Mouhamadan bu Cheikh Mouhamadul Bachir, fii ak dimanche ñu xool yan benn benn la ñuy tànn ci famille yor waxtaan ànd ak ñoom ci sëñ bi. Bu ko defee teewaaleel fa ñëpp, wax ko sunu jaayante ak pas-pas bi nu am te bëgg ko ànd ak ñëpp ngir daal di tàmbali liggéeyal borom Daaru Muxti ci xilaafaam gi. Te yi ñaan nag sëriñ Mouhamadul Muntaxa mu yàgg fi ak moom mi sëriñ Mouhamadul Bachir ak sama ñaari Moustapha yi, sëriñ Moustapha Hafsa ak sëriñ Moustapha Saliou ak njabootu ku tedd ki yëpp, Touba ak Daaru ak Daaru Salaam ak fépp, képp ku bokk ci ku tedd ki. Waaw, te moo xam nga yor sant wi, moo xam nga bañ koo yor, ñaanal ñëpp ñu yàgg fi te wér. Bu ko defee nag li nga xam ne moom la ñuy tuddee tawat ji, ñu bàyyi leen ko ñoom, ñu bàyyi leen ko ñoom, la ca war ñoom xam nañ ko. La fi Sëriñ Muntaxa waxoon ñun ñëpp ko dégg. Tax na loolu du ci àndu ci kii. Xam naa ni daal man li may faral di wax rek ak ñi ma ko war a wax, nu gën a fonk rek xasaayid yi, gën a wóolu ku tedd ki, gën koo doyloo. Waaw, bayit woo jàpp rek baax na, benn bayit képp, benn bayit képp ku ko ci mokkal te gëm ko, wóolu ko, ndax li muy yëngal aras ak li muy yëngal malaayika yi. Waaw, ko defee rek, waaw, mën a mucc ci biir, mën a mucc ci biti, mën a mucc ci kaw, mën a mucc ci suuf. Waaw, mën a mucc ci kanam, mën a mucc ci gannaaw, mën a mucc ndeyjoor, mën a mucc càmmoñ. Waaw, nit ku nekk nag dimension yi tolluwul, ku nekk ak fa sa ngëm-ngëm tollu ak sa pas-pas. Waaye ku tedd ki boo ko wóoloo, doyloo ko, gëm ni moo ne mooy malaise, mooy mafsa, amatoo problème. Wasalaamun minallahi aleykum wa rahmatuhu.